Passé yëpp da ngay jël ay coups quoi, c'est-à-dire bi ngay bëri ki nga xam mooy Bombardier, dafa la xaañ nga reculer, mel ni lu ko faax wër ko. Ñu pare foofu yokk Ama, da nga ko dominer ci xeex bi, mais jël nga coup ba su ma juumalee sa bët dafa mel dafa xawoon xonk. Nga ñëwaat fii contre Eumeu Sène tamit, mu xar sa arcade ba ñenn ñi sax ñu ngi naan su ko arbitre teeloon gis mënoon na am na moom mooy am victoire. Est-ce que yaa ngi conscience la? Est-ce que du façon bi ngay bëree, maanaam da ngay damm say tànk wàcc ba pare jël sa kanam féetale ko kanam, Franc?
Waaw, d'abord moom leen laay wax foofu rek. Bëri moom, képp ku koy def nga bañ ñu dóor la, bul bëri.
Waaw, mais li ngay jël ko dafa bari léegi.
Waaw, mais xëy na dina jour dina mos a ñëw nga daan par doo jël coup, parce que xëy na sama ñaari combat yi rek la laa jël coup ngay gis sax loolu, xam nga. Mais muy noonu, làmb la daal, ñu ngi si liggéey.
Mais est-ce que xamoon nga ni kii mënoon na am ndam si yow su ko arbitre teeloon gis?
Waaw, heureusement arbitre gisu ko ba mu am ndam rek.
Suñ ñëwee ci leneen aussi mooy say combat yëpp, maanaam yow doo bëree tànk. Lan moo waral loolu? Ñàkk mën la wala maanaam yow da nga ko favoriser wu? Même bii nii sax defoo ko. Moom moo la doo tànk benn yoon, mais à part ça yow moom loxo rek ngay bëri.
Non, loolu du bëre, du dóor tànk de, loolu padd la. Xam nga luy dóor tànk?
Mooy
Nga daw song ma mbut.
d'accord naa.
Loolu mooy dóor tànk.
Am problème, ñu dem kon pas de la suma gars.
Ah.
Waaw, loolu mooy question bi.
Waaw, loolu.
Maanaam lan moo waral yow say bëre yëpp, maanaam loxo ngay bëree?
Waaw. Waaw.
Da ngay dëbb naax, dëbb sol bal, souvent yooyu ngay bëree quoi, wër ndomb ak yooyu, mais tànk bi moom doo ko favoriser.
Gisoo ko muy kott ak ay caxabal ak ay mbot yooyu.
Waaw, lu waa ay taxabal, paddum jaawlal ak yooyu su koy def en général mu ngoog, gis
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye yeggul ci bëre rek.
nañ ko ci lutte simple, mais
Waaw,
Waaye yeggul ci biir bëre bi rek.
soo ñëwee arène doo ko def quoi.
bëre boobu laa mën, bàyyi ma def ko rek, maa ngi ci am ndam kay, bàyyi ma koy def rek.
Bàyyi ko kii, Franc la laaj. Franc la laaj.
Ayca
Su ma ñu ma seetaan mbapat danaan Eumeu Sène bëriwul parce que mbapat la, mais arène bëri bu assuré ngay bëre. Toujours su loolu la pour man ni ma ko gisee.
maanaam lu la wóor quoi.
Waaw, bëri arène ak bëri mbapat bokkul. Man ñi ma seetaan mbapat wala entraînement ñu seetaan danaan ko jinne la, du nit. Mais lamb fee songu million la gars yi di songu, dóori million, attaque million, wuy sama ndey am naa nangami million. Comme moom bu la jàppee fu ngay tëdd rek ngay xool.
Ndax gis nga ci Franc loo yaakaarul woon ci moom ci géew bi ngeen jàkkaarloo, parce que mbër rek mbër da ngeen di nattante comme ni nga koy waxee rek, yow nee nga mbër dina xool ci bët sax nga xam li nekk ci fitam. Yow ndax gis nga ci Franc?
Yow am na sax benn combat xooloo ma daw ci bukaay bi.
Waaw, loolu waaw, boobu parce que dama doon bañ nga dóor ma, parce que boobu man ak Babacar mi ñoo àndoon contre Bombardier, contre Bombardier lay wax.
Non, du ma la dóor. Da nga yaakaar bàyyi moo xel boobu la xoolee nga sey. Dafa boobu fi jigéen xool ko dafa jóge foofu.
Boo ko xoolee rek mu dem yoon.
Contre Bombardier la loolu.
Moo gën a gaaw 505.
Loolu yàgg na.
Non.
Mais bi nga jàkkaarloo ak Franc wala bi ngeen bëri ba pare, ndax gis nga ci moom loo yaakaarul woon?
Non, dara bett ma ci Franc parce que xam naa ni champion la. Sànq ba léegi maa ngi koy wax, mbër la, tarbiyu na làmb, mën na bëre, champion la. Li ñuy wax ci mbëri mi ngi ci moom. Dañ koy ñaanal rek.
Ñu koy ñaanal kon neel dem kon neel.
Rapidement rek après moo ñëw.
Waaw, kon neel kon neel amul muskila.
Toogaay moo yàgg loolu tax.
Loolu mu ñu fi indi.
Franc, Pikine, Boy Niang moo ci des, mais communiqué woo ci moom, lu tax?
Non, man daal maa ngi ci li ma waxoon démb ak barki démb laay waxaat rek. Ku ma yaar ci lal tamit loolu laay wax. Maa ngi ci ligne droite bi quoi. Ku ma ci fekk rek sànni ci gauche droite.
Te am na lu Boy Niang wax, nee na bés bu ne bés lay xaar.
Boy Niang lu mu wax? Waaw, Boy Niang, est-ce que xam nga ne Boy Niang xelam mi ngi ci yow, te it yaa ngi sa xel mi ngi ci moom?
Non, nee na bés, nee na bés bu ne bés lay xaar.
Waaw, non, mënu ma instant bi mënu dafa am combat, kenn mënu communiquer ci moom, comprendre nga. Ñu ngi suñu encadrement di leen déglu tamit quoi, toog jàpp nekk suñu bopp quoi. Waaye ñu ngi ci ligne droite bi rek.
Moo yi ngay utiliser pour mbër yi, cadavre, grawa, ambulance, yooyu lan la?
Mbalit mbalit.
Provocation la, mbalit.
Non, loolu làmb la, làmb ak loolu ñoo ànd, xam nga.
Waaw.
Sport la. Am na ñoo xam ne yooyu la ñuy xaar, te am na ñoo xam ne ñu ngi naan ñu ngi xaar Eumeu Sène ne taay si nga dof du wér. Ñu ngi xaar yooyu quoi. Yooyu dara moog làmb bokk.
Li muy mujj laaj mooy am na bi ngeen di xeex yi ñaar, ëmb dem na ba benn instant maanaam nga mel ni lu xaw a dofeenu sa ngéem, mais boobu moom amoon na occasion mel ni lu la pompé, pourquoi defoo ko?
Waaw.
Amoon naa occasion, mais
Pour dugal uppercut.
Waaw, maanaam am na moom nga xamante ni moom nga maanaam dafa joxe kanam bi yëpp, mais instant boobu nekkatul woon sax ci làmb ji. Amoon nga fa penalty, lu tax exploité woo ko?
Waaw, xëy na noonu la mu waroon mën a demee rek. Xam nga bëre moom, xam nga après boo bëree pare si yu bëri si nga koy gis quoi. Boo demee ba toogaat ba xool xoolaat si yu bëri ci nga koy xool quoi.
Si.
Mais prochaine fois am na.
Ok, ma jeexalee ci Mansour.
Ñëwal.
Est-ce que ce produit la léegi, parce que produit bu cher la, macha Allah, catuwuñu ko, ndax prochain combat di nga ko mën a libérer wala moom ngay tëgg? C'est pareil pour Eumeu Sène tamit, ndax yaa ko wax léegi nii, neex nañoo tëgg, neex nañoo organiser, ñoom di leen si féliciter ñoom ñaar. La ngeen aussi mention spéciale, vraiment job bu naa ngay def.
Ak seen staff.
Waaye Dev, comme j'ai toujours dit, ah, man gëwuma mbër buy nekk produit benn promoteur. Li ma gëm mooy mbër yi war nañ mën a tourner ci promoteur yëpp ñu leen di tëgg. Je pense que je l'ai dit et répété.
Pense que il faut aussi ñu dissocier les relations personnelles ak la carrière d'un lutteur. Tey si un promoteur propose un cachet supérieur bi nga xamante ne moom la Jàmbaar di proposer Franc, son staff dañuy décider dem bëreel beneen promoteur bi. Si Jàmbaar lu muy proposer moom moo arrangé staffu Franc, staff Franc dañuy réunir ne kat ñun Jàmbaar dañuy bëreel. Mais nekkul le produit de Jàmbaar. Nos relations personnelles, c'est autre chose, mais li nga xamante ne ci carrière am la, il faut aussi nit ki nga xam savoir raison garder, xam ne kii lii liggéeyam la. Heure bu nga xamante ne ni am na opportunité mu bëri ji feneen loo xam ne da koy yokk la, nga libéré ko, bàyyi ko mu dem bëri ji. Je pense que loolu c'est pour le bien du lutteur comme celui du promoteur.
Staffam duñ defal Jàmbaar privilège bu promoteur beneen soxla, Jàmbaar soxla, ndax staffam duñ defal Jàmbaar privilège?
Non, comme je dis, am na loo xamante ne bu nekkee le cachet est supérieur, amul ay privilège, liggéey la. Ñun ñoo koy njëkk a wax. Bu ñu bëri Ama Baldé, dañ ko ne demal nga bëri ji. Père ba dafa ne manager day dem bëri ji. Loolu la ko wax, dama na dem bëri ji. Parce que boobu opportunité la woon bëri ak Ama Baldé. C'est-à-dire am na ay occasion en or yu mbër di am ci carrière am.
Kenn war ko xañ.
Bëri ak Ama Baldé ci jamono jooju, Franc mënu ko woon refuser. Occasion en or la woon. Képp ku ko waroon mënti tëgg, bu taxawee Franc day dem bëri ji. Loolu moom mooy yoon. C'est-à-dire que doo jël benn nit nga def ko sa prisonnier. Après bu yàggee da ngeen am ay jafe-jafe. Parce que dina am opportunité yoo xamante da koy war a am ci carrière am.
Dëgg la.
Yow nga xañ ko ko. Après yow da ngeen am ay problème. Moo tax il faut aussi ngay penser tey à la carrière du lutteur. Comme promoteur aussi lu mu war a xalaatee moom boppam. Su ma nee ba xam ne kat ah man fii laa yem, da ngay xam ne fii laa yem. Aussi ne pas faire de folie, ne pas dugg ci li nga xamante ni tey ëllëg dañ naan gis nga dafa doon jéem lii. Comme je l'ai toujours dit, Dave, Jàmbaar à chaque fois day xool, peser le pour et le contre, nga xam ne kat làmb ji lii mooy budget bi, lii baax na, arrangé na ma. Pour lan? Pour mbëri bu ñu bëree ba pare nga fay leen, ñu dem nga dem. Ba fii ñu toll, Yàlla mu ngi suturaal. Mosoo dégg mbër taxaw na Jàmbaar ameel na ma lii.
Macha Allah.
Parce que bugguñu proposer mbër un cachet bi nga xamante ni exorbitant, après ngay toog mu lay topp, demal gauche, demal droite, jaaral fii, jaaral fële, dafay yàq sa réputation, yàq sa crédibilité. Je pense que depuis on a fait 3 ans, cette saison lañ terminé suñu 3 ans. Je pense que Jàmbaar combat yi mu tëgg yëpp, li mu war a fay fay na ko, heure bu mu ko waree fay fay na ko, jox na ñëpp. Mais nag ay spéculation day am, mais aussi da ngay bàyyi mu jàll, xam ne àdduna moo bindoo noonu quoi.
Da nga pare dégg ah.
Waaw, pare woon naa. Ndax pare nga pour loolu mooy sama question moo joxe micro bi.
Waaw.
Lajang dafa génn def sortie ne soxla nañ Balla Gaye, kii tamit combat am ak Balla Gaye dafa nekk d'actualité. Ndax pare nga pour tëgg leen ñoom ñaar ñëpp, Eumeu Sène troisième combat ak Balla Gaye, kii combat am ak Balla Gaye mu nekk d'actualité?
Non, comme je dis souvent, Balla Gaye, aux dernières nouvelles, il était blessé. Je pense que un lutteur blessé nag, aux dernières nouvelles, je dis, je sais pas si c'est avéré ou pas. Un lutteur blessé nag, kenn du ko démarcher le combat. Ci man li ma jàpp, da ngay bàyyi ba mbër mu wér ba taxaw ne day bëre, ñu soog ko démarcher le combat.
Xanaa pour mois de juillet.
Vraiment am na loo xamante ne ñoom seen ak seen staff dinañ xool ñan ñooy seen potentiel adversaire. Jàmbaar aussi xool ban adversaire la leen bëgg a booleel, bu nekkee bëgg na leen tëgg, après ñu négocier sur cette base là. C'est aussi simple que ça.
Joxal ma bu micro bi Boy. Waaye nekk ma. Waaw, Franc.
Waaw, ci loolu sax Mansour wax ni.
Waaw.
Dama ci profité di nuyu maam Père Ba. Vraiment daf ñoo jàppale bu baax. Man mooy li ma doon wax rek, ñoom waa Jàmbaar, ñoom Mansour, bu ñu duggee ci làmb, gëm ñun ñoo tax, ñun mbëru Parcelles yi.
C'est vrai.
Dañoo jug pour taxawuñu, pour jàppale ñu. Tey dañuy gërëmaat Père Ba bu baax. Gis nañ ñu mu def Parcelle ba mu ñëwee. Xam nga, parce que ñun ci ginnaaw ak ginnaaw, Lamine, ku dee ak sa bàmmeel, du ma ne Yàlla mu ngi lay nu te gisuma ko. Père Ba daf ñoo taxaw bu baax, daf ñoo jàppale. Te nit nag bu taxawee jàppale la, génne ay moyens, def lépp, danga koy sant gërëm ko. Père ñu ngi koy sant di ko gërëm, mook mama, suñu mama Ami Dramé. Mansour nag mii suñu frère la, dëkk ak ñun Parcelle. Comprendre nga? Waa Parcelle, li may wax nii, waa Parcelle ñoo ma yónni, ñu ne ma boo demee nga gërëmal ñu Mansour, santal ñu ko. Nee na ñu ngi koy gis guddi, ñu ngi koy gis bëccëg. Occasion yi nga mën a am pour jàllale ko. Waa Parcelle yëpp nee nañ gisuñu, mosuñoo woo Mansour jot ay boîte vocale. Nee ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Macha Allah.
Dafa am suma benn copain, mooy Père Bolle. Papam dafa génn àdduna. Tey rek Mansour ñëw na fa jaale si. Mais maa ngi jaale famille Aneen yëpp, ku ci mel ni Bamba Anne, ñoom Mara Anne, xam nga famille Anne yëpp maa ngi leen jaale paa bi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin.
Ak képp ku génn àdduna. Combat bi tamit amoon na ñoo xam ne sumay supporter lañu. Dañ ci am ay blessé. Maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaan Yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi. Dinañ ci ñëwaat.
Dañuy bàyyi buzz wala la ñuy poser question?
Waaw.
Dañuy bàyyi buzz.
Buzz day poser question.
Di jaale Ñaaxarañ Lo.
Waaw. Ñaaxarañ la, waaw.
Ñu koy jaale ci waajuram buy gaañu.
Ñaaxarañ Lo tamit muy suñu Lamine, ñaaxarañ Lo muy ambassade bi, ambassadeur biir Parcelle. Moom ko ñu koy jaale papam bi génn àdduna, moom muy suñu frère, ñu dëkk. Muy nit ku baax. Muy sonn ci mbëru Parcelles yi. Comme boog buñ toogee fii dañ koy masaw di ko jaale bu baax a baax. Di ñaanal ñëpp daal jàmm quoi, vraiment.
Buzz, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, Lamine. Asalaamaaleykum.